Voilà, magistrat yi vraiment, nit bala nga koo topp affaire yooyu da nga am ay kii preuve, affaire yooyu, et puis vraiment le temps de la justice n'est pas le temps des hommes.
Balaa nga koy topp di ko teg loxo. Temps des hommes.
Affaire yooyu, xam nga, gis nga li ma la bëgg xamal mooy leen que ni dafa yàq déjà xelu nit ñi ci justice.
Ci justice. Donc Lu mu wax mënatul, lu mu mënti wax Mënul a réparer li mu def.
Non, c'est fini. Mënatul réparer loolu. Non, Mënatul a réparer loolu vu toute la situation bi nga xam ni am na fi depuis lors ba léegi. Mënu ko changer. Comprendre nga?
Oui.
Te magistrat yi xam nañ loolu. Ñi nga xam ni léegi ñi nga xam ni tey jàpp nañ leen fi ñëpp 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 ñëpp, koo ci waxal mun la moom moo ci dugal loxo. Donc man je crois que waroon na am leneen lu mu wax nit ñi lu dul lool. Man si sama gisu bopp, jëf ji moo gënoon wax ji. Na ko jëfee rek. Wax na ko, na ko jëfee. Waaye li nekk suñu xel ñun ak li nekk ci xelu ñi nga xam ne ni jaar nañ fa boobu ba léegi ak koo ci laaj moom dina la wax diw moom wax dugal.
Ah mais bu waxee li mu wax démb, ndax actuellement sénégalais yi mënuñoo jàpp que ne kat justice bi, magistrat yi ñooy def leen neex. Mais fii aussi, ndax mënuñoo évoquer responsabilité président, parce que moom nee na set na ci. Donc ndax sénégalais yi duñu mujj jaar xalaat ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii yenn ci ay dossiers daanaka laale na ci, parce que un jour aussi wax na ko ba muy janook les yenn ci ay taskatu xibaar, mu ne yenn saay day am dossier bu am, moom moo koy yëgal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ko yëg. Ndax kàddoom yooyu mënu ko rattraper?
Waaw, mais xam nga moom c'est à chaque fois c'est l'homme le plus informé. Loolu da nga koy gisee ci côté boobu rek. Mais man gëw ma ni président de la République, yaa ngi dégg, am na jotu dugal loxoom ci justice Gëw ma ko loolu man.
Gëmoon ko yow? Et concernant le premier ministre?
Gëw ma ko. Loolu gëw ma ko.
Concernant le premier ministre?
Premier ministre moom moo ma ko wax, moo ma ko wax, moo la ma gëm ko.
Moom moo la ko yëgal?
Moom moo ma ko yëgal. Yëgal ma ko ba pare wax ay jëf yoo xam ni da ko prémédité ba pare mu am. Mais boobu da nga koy gëm ñaari yoon. Te bala nga kaa gëmadi nag day wax lu set. C'est ça le problème. Loolu mooy affaire bi. Mais kay déggoo ko mu wax dara. Lu mu fi mun mu sa wax rek mooy leneen, mooy que ni population bi ñoo war a def pression sur justice bi.
Mais loolu aussi, est-ce que ay wax yu responsable
Parce que la justice est rendue au nom du peuple.
Mais est-ce que jeunesse bi war nañoo def pression ci justice bi aussi?
La justice est rendue au nom du peuple. Xam nga yow tey boo ko jàppoon tey Xam nga yow tey boo amoon un dossier avec un tiers, kenn ñëw tooñ la, nga yóbbu ko ci yoon, di xool sa dossier, ñu naan la tey suba, ginnaaw ginnaaw sa, mais doo fippu?
Donc ñun war nañoo def pression sur la justice. Ah ok.
Ah mais c'est ça, loolu rek la, kes côté boobu rek la, mais du leneen. Ketu côté boobu rek la moom. Te wax na dëgg, nit ki bu amee dossier mooy war a topp dossier di yéeg ko wàcc, noonu la war a demee. Mais kële warul ñi diw, ah sa waay mii kat wax na ma tey lu ma neexul, jàppal tëj.
Ah, est-ce que noonu la koy defee?
Mais sa waay ji kat yow Yow ndaag tey, ah fekk naa la fii ci buntu kër gi, suba ma la fekkaatee dinaa la jàpp ci yóbbu la, wala dinaa wax nit mu ñëw jël si la.
Est-ce que noonu la koy defee aussi?
Nga toog 2 jours, 3 jours, ñëw ñu ñëw jël si la yóbbu la. Kon koy wax ni moo ki kala waxoon ni la yow bu ma la fekkaatee fii dinaa la jël, kooku ngay wax. Mais c'est la va sans dire, kooku mënoo si dara.
Donc ñi ñu fi jàpp yëpp, depuis le commencement da ngeen ko teg ci ndoddu Ousmane Sonko.
Mënoo si dara. Ñi fi jàpp ñëpp, ñi fi jàpp ñëpp da lay wax ni la man dinaa la kii, dinaa la def lii wala dinaa la def laa.
Mais foofu aussi, ndax mënuñu wax ne comme ni mu ko waxee, magistrat yi la, voilà, parce que même su waxee ne man ak yow am nañ ay compte yu war yow moo am na compte yoo ma war rendre, la justice balaa muy jàpp nit, ndax jotul aussi mu def ay enquête yu leer nañ ba xam ne kii kat liñ koy toppee soit def na ci dara wala complice la ci, ñu doog ko yóbbu? Mais dañuy gis ne actuellement, honorable, dañ lay épingler rek, ñu pamte pamte la yóbbu.
Waaw, mais loolu moo bon. Mais loolu, mais qui donne les ordres?
Qui donne les ordres? Laajaat naa la ko.
C'est la question, c'est la grande question. Kan mooy commanditer des rapports sur les gens? Loolu lekk la, parce que nit ki boo ko soxlawul doo dem di yër lëñ mbëj ay mbiram. Nit ku la sonal nag, lakkal la, nga xam ni kii fa mu la jëmee gaañ baaxul, yaa ngi dégg, Il éveille les consciences des gens. Ah mais ça yi, dañ seet li ci des lees waxul, da ngay jëli lu ñu waxul. C'est ça le problème au Sénégal, c'est ça le problème. Te lu ci bari, ñi ñuy jàpp, ñii di bàyyi ñëpp, dañ leen di jàpp, patam patamee leen, yóbbu leen, convoqué leen ajuma, yaa ngi dégg, wala alxames, mu leer na ni yow week-end bi foofu ngay toog, yaa ngi dégg, lundi ñëw, mardi wala yooyu ñu yóbbu la, nga gis ki ñu yóbbuwaat la, may la beneen retour de parquet. Xam nga combien de fois lañ fi may ay nit retour, def nit retour de parquet?
Bari na.
Mais loolu lépp mooy loolu. Boo demee jàkkaarloo wala jàkkaarloo, ñu yóbbu la instruction, ñu xam ni yow mi boo demee jàkkaarloo juge bi ñu bàyyi la, ah, ñu yóbbu la instruction, nga toog fa ay weeri weer avant ngay jàkkaarloo juge. Da ngay xool loolu. Mais c'est des tactiques, c'est des stratégies pour faire peur aux gens, pour que nit ñi noppi. Loolu kese la, du leneen. Mais jusqu'à présent, depuis lors, gisoo fi benn dossier boo xam ne nii jar na dóor sa doom. Ah, ci lu fi jaar yëpp, ndax gis nga ku jar dóor sa doom? Lu fi jar dóor sa doom?
Dossier judiciaire yi en tout cas bëri na, bëri na yoo xam ne ni am na luñ ci mën a wax.
C'est compliqué.
Ak procédure bi ni mu demee.
C'est compliqué.
Oui.
C'est un peu compliqué, hein.
muy noonu. Oui.
Man daal, tant que la reddition des comptes yi ñuy wax, moi je suis mille fois pour.
Pour la reddition des comptes.
Pour la reddition des comptes, parce que alalu askan wi kenn du ko sox, kenn du ko foyee.
Non.
Yaa ngi dégg? Képp ku jël dërëmu askan wi, nañ ko jàpp, tëj, wala mu delloo ko. Mais c'est ça une nation aussi responsable, noonu lay doxee. Waaye nag dafay jaar yoon. Da nga koy jaarale ci yoon, nit ñi jaxran xam ni ñii kat ci yoon la ñuy dox, yoon moo leen yëkkati démb ak tey, ci lañ dox. Ba suba nit ki luñ ko teg dana xam ni kii lii la yelloon. Mais c'est ça le problème.
Ñu ñëw ci leneen ba tey, ci Ousmane Sonko la ñuy def bis la yoon ci dette cachée bi. Gis nga lim ci waxoon, déclaration bi nga xam ne nii defoon na ko Abdourahmane Sarr bi ñu jox wàllum budget, moom tam daan ne xam ne ni dette cachée bi, polémique bi mu jur yëpp waru ko woon jur, ndax état bi ma ngi ko doon fay. Mu mel ni entre ñoom ñaar daanaka kàddu yi dafay waroo.
Mais dafa réeroo dafa am. Man xam nga dama ne woon depuis démb, man dootuma ci waxati.
Doo waxati ci dette cachée.
Cachée parce que Non, c'est pas ça, parce que dama féex léegi.
Da ngay bañ ñu yóbbu la. Da nga féex.
Oui, parce que li ministre bi wax, de l'économie wax, mais dafa leer. Li mu wax dafa leer, nee na même polémique boobu sax n'avait pas sa raison d'être. Loolu mooy lan? Loolu mooy loolu yëpp ay waxu naxa sa xandang la rek, mais warul woon am. Yaa ngi dégg? Et que la dette était bien connue de l'État et bien connue de l'État. Kon ñoom li ñu doon tuumaal amul, kon ñun kontaan nañ ci.
Te état bi nee na mu ngi doon fay.
Waaw, te aussi état bi mi ngi doon fay, kon nee na fay, nee na déjà liquidé na ni xaw ma 585 milliards. Dette locale bi, ah, ak seeni stratégie yu ñu def.
Mais Ousmane Sonko nee na dette bu ñu jël à l'issue de la population, loolu dette cachée la. Bon, dette boo xam ne nga koppar goo jël te kenn yëgu ko, loolu dette cachée la.
Xam nga dette, procédure bi dafa complexe. Mënuloo jël nii rek xaalis dem jël ci ay mallette dugal indi fii Sénégal ni boru Sénégal la. Non, mënul nekk. Y a des corps de contrôle qui sont là, y a la Cour suprême, y a la Banque centrale qui est là. Tu peux pas te lever rek dem ñu jox la xaalis nga dugal say poche ñëw indi ni dettu Sénégal la. Non, mënul nekk. C'est pas possible, c'est pas possible. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Maintenant kenn ku nekk nag ak ni nga koy gérer. Waaw, sa kër, sa dépense weer, yaa xam noo koy gérer. Kii dañu man dette bii dettu état bi la, état central, ak dette boo xam ni les sociétés parapubliques ñoo ko contracté, mais ci sama garantie. Cela ne veut pas dire garantie du man maa leb. Donc kii séparé ñaari technique, kii ñëw ni damay jël yëpp, ñaar yëpp boole foofu kese kese la différence bi nekk, mais amul leneen. Mais koppar yi benn la, du fi jóg.
Donc daal yow, li Abdourahmane Sarr wax mu ngi ko gën a considéré que le premier ministre li mu wax. Ma ne bon, yàgg nga di ko wax la semaine dernièrement, toog nga fii ne koppar bi kenn
Musuma ko gëm. Musuma ko gëm. Ba mu génnee wax ci, ba mu nekkee jógee FMI wax ci, dama bind sama page Facebook ni ko vraiment man li nga wax Am na ku ma lay xoolee. Yaa ngi dégg?
Kan nga koy xoolee?
Yaa ngi dégg? Non, loolu laa ko wax.
Ni kan nga koy xoolee?
Mais démb vraiment dafa seral sama xel, sama xol. Ba mu ci waxee moom, dama ne woon: ah, alhamdulilah.
Mais est-ce que mbirum
réaction bi nga xam ne am nañ ko, waroon na, surtout le président Macky Sall avec ses avocats, ok, ses conseillers, waroon na koo def depuis le début pour que ñu am jàmm.
Bu ñu gisee, honorable, tey ku nekk ci ñoom bu génnee wax contraire ci dette cachée bi jour conférence de presse bi, ndax ñoom yëgoon nañ vraiment Ousmane Sonko fi mu doon jëm? Parce que bu nekkoon ne dañoo waxtaanee ne ba génne ne dette cachée la ñuy wax ne dafa am tey, ndax daanaka ko pëccëxoo yi am seen diggante yëpp dina am, kii wax aw gauche, kii wax aw droite.
Waaw, mais loolu de seen cuisine interne la moom. Loolu moom, très franchement, ñoom dañ leen a wóolu ba dénk leen suñuy koppar, suñuy finance. Donc c'est à eux li nga xam ni war nañ ci pour doxal ko comme ñu ko bëggee, ñoom ñu def ko. Parce que man moom vraiment, seen cuisine interne boobu, seen déggoo ak seen kii ak seen kii yooyu moom.
Mbaadu.
Vraiment.
Ndax kii nañu am déet.
Waaw, ndax déggoo nañu avant, ndax def nañ lii ak yooyu.
Man daal opposant yi jaaxal nañ
Vraiment loolu moom seen cuisine interne la. Niñ koy waxee. Seen cuisine interne. Man daal, en tout cas, mooy fi ma ko jàpp daal mooy que ni sama féex naa daal fi mu nekk nii, féex naa. Waaw, féex naa lool.